Ah, loolu de moom dañ koy rafetlu, di ci kontaan trop, parce que ñun jeune talent yi lii la ñu bëgg, parce que yaakaar naa ni ñun bu ñu xoolee ñun jeunes yi, lii moo ñuy avancé loo, moo ñuy jàppale tamit ci lu bari, te tax dina mën tamit gën a yokk suñu liggéey, parce que moo ñu fësal daal, di ci kontaan trop. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla dama cee kontaan trop trop trop, wax dëgg Yàlla, surtout ki nga xamante ni moom moo ma booleeg moom, parce que kooku tamit xam naa ni du man maa ko njëkk a solal, am na ay coiffeuse yeneen ñu ko njëkk a solal, waaye xëy na fii la ko Yàlla jaarale. Dama ko solal rek, mu gis li may liggéey neex ko trop, mu daal di wax ak Mourtala ne ma lu tax sama xarit bi mun leen ko cee boole, parce que moom jeune la te li muy defar baax na, macha Allah. Mu daal di koy woon moom tamit Mourtala nekk ku oyof, ku nga xamante ni tamit ku neex a àndal la. Depuis boobu ba tey bàyyiwuma, di ma jàppale, di ma encourager. Loolu moom dama koy rafetlu, di ci kontaan trop. Ñun jeunes yëpp, coiffeuse yëpp, incha Allah dinaa leen ko yëgal ñu ñëw jàpp si, ndax bés bi suñu bés la, ndax yaakaar naa ne ñun coiffeuse yëpp léegi benn lañu, parce que moom laa ko doon expliquer léegi, ñun am nañ association boo xam ne lu ñuy def ñun ñëpp dañ ciy mànkoo, di ko yëgandoo, di ci demandoo, ndax yaakaar naa ànd faw mu am doole, ndax doole mooy jàppoo, mooy jëmale réew kanam, te ñun tamit dañoo jàppoo fas yéene liggéey ñun coiffeuse yi. Maa ngi ciy invité sama mbokku coiffeuse yëpp, du ma cité nag parce que mën naa matal, mën naa bañ a matal tamit, mais sama xarit yëpp, coiffeuse yi nekk Thiès yëpp, maa ngi leen ciy invité incha Allah le 25 mars, bu ko kenn fàtte, bés bi suñu bis la. Waaw, incha Allah.
Fas yéene laa sargal.
Waaw, bu soobee Yàlla dañ cee fas yéene naa jàpp, man ak sama yeneen i moroom ñëpp a ciy jàpp incha Allah. Télé bi xëy na tey la Yàlla tuddoon ni tey la ñu suñu njëkkante gisante pour xamante, mais man yàgg naa kaa suivre, parce que samay mag ñu ngi ci, Modou Seck ak Ousseynou Seck, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Dañ ma ko daan wax tout le temps lu bari, mais man tamit damaa xaw a ragal média, mais yàgg nañu ma ko wax moom sax, après expliqué naa ko loolu. Mu benn yoon la fi télé mës a ñëw, te sax nit ñi ñoo taxoon sax ma ñëw, parce que man yooyu moom du sama habitude, mais tamit lu ne ak fi ko Yàlla di jaarale. Mais incha Allah bis bi dinañ ci jàpp ca na mu waree, ndax bés bi yaakaar naa ne ñun ñëpp la. Ñoom ñii ko organiser sax, yaakaar naa ñun ñoo leen ci ëppale, parce que suñu liggéey lay wane, te tamit dinañu wan, dina tax nit ñi xam ñun fan la ñu nekk. Ñu nekk nag ay jeunesse boo xamante ni dañoo gëm suñu bopp trop, bëgg a jàppale jeunesse bi, suñu rakk yi, suñu mag yi, ñoo xam képp koo xamante ni ñoo ko xaw a tane ci métier bi, incha Allah boo fi ñëwee dinañ la jàppale. Ñu ngi tàllal loxo tamit koo xamante ni moom moo ñu ci ëpp xam-xam, bu ñu woowee tamit ñun rëyuñu, fu mu ñu woo mën nañoo dem, ndax ñun dañuy sàkku xam-xam. Aw ay ndaw lañ rek yoo xamante ni dañoo bëgg a jàppale suñu gox, jàppale suñu réew. Dëgg Yàlla di kontaan trop ci yéen tamit seen ñëw.
Télé bi say frère ñu ngi la ci doon woo, ñoom Ousseynou Seck, ñoom Mor Seck, kon maanaam takk nga ci rek, niin nga ci mat.
Waaw.
Sa biir kër, kon looy wax RTT TV?
Ah, kontaan ci ñoom trop rek. Damay wax ni kontaanoon naa, mais damay gën a kontaan trop, parce que fekk si biñ ma fekk tamit du hasard, parce que xam naa ni yéen tamit bàyyi ngeen dara ngir dara, bàyyi ngeen dara def dara. Kon bu ngeen ma fekk see, man tamit damay gën a kontaan ci yéen, di gën a yokk tamit ne sama ngëm-ngëm ci yéen, ne dama leen di gën a dolli di jàppale incha Allah, ndax man ak yéen yaakaar naa ne ñooyam ay jeunesse lañu yu war a dem, kon faw ñu jàppale ñu. Ñu ñaan Yàlla rek ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu ci métier mi, ci art bi, ñu jàppale ñu bu baax a baax ba fu ñu bëgg a egg ci kàttanu Yàlla ñi mën foo egg. Ah, Touré moom damay kontaan torop ci moom, di ko ñaanal Yàlla le 25 mars bi Yàlla na ci dugg ak jàmm ak salaam, génn ci ak jàmm ak salaam. Di ñaan tamit loo xamante ni rek ci mbégte la, wala li nga xamante ni moom lañ ciy ut, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi bu nekkee li gën ci ñun. Ndax damay wax ni nit ki tamit lépp lu muy ñaan Yàlla bu ko amee, Yàlla na doon li gën ci moom. Su nekkente ni loo xamante ni nag dañuy ñaan Yàlla di ko am te gënul si ñun, Yàlla bu ñu ko Yàlla defal, ndax ñun lu ñu yokk rek la ñuy ut. Touré, maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal Yàlla lii nga dëgmal, Yàlla na ko Yàlla eggale ci barke yonent bi. Kontaan nañ torop ba suñu kontaan kontaan. Dañu mënul wax rek, mais kon dinañ wax lu ci ëpp. Waaw, incha Allah damay déggoo li ma la wax, lii dañu gën a encouragé, dina yokk tamit ñi gën leen a jàppale, parce que yaakaar naa ne ñoom ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw, parce que bu doon te ni ñoom it bu ñu jiitoo damay topp si ñoom. Sama mbokku coiffeuse yëpp, incha Allahu rabbi dañ ciy jàpp ci bis bi, ndax bés bi seen bésa, parce que man bu ma demee mel na ni dem nañu, te man su may dem duma leen bàyyi ginnaaw, ñoom ñëpp dañuy dem incha Allah.